Alquraan ay wax ne wala taarifannahum fi laxnil qawli, ku wax rek da ngay daal di feeñ. Waaye kii ñuy war a jox mi ngi bokk ci ndaw yi sëriñ bi wax léegi, na bokk na ci yaakaar ak keno yi nga xam ni ñi ngi enu turaasu mag ñi. Mu nekk ndaw loo xam ne dafa gimmi rek, fa tabarakallahu, Yàlla defal ko tawfiq, mu jàngal Quran, tari ko. Gannaaw bi ko way juróom bu baax wa tuddee suñu baay Seydi Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Alhaaji Omar Khalifa, fa tabarakallahu, mu nekk ci daaray magam Alhaaji Omar Cissé Niass, wattu fa alquran, jàng fa xam-xam yu fasantikoo. Gannaaw gi dem na ci bërëb yu wuute ngir gëstu fa xeeti xam-xam, ba xëy nag Yàlla defal ko kotaawu boppam boo xam ni ma ngi ko xamee ca buntu ba ñuy wax fattaqullaha wa yuallimukumullah. Ndax boo déggee ni Seydi Mouhamadul Bachir di waxee rek, da nga xam ne lii mu yor la ni piir la, ndax dina la wax loo xam ni daanaka doo xam sax fa tabarakallahu fi mu koy jële. Kon ñu wax ne Bachir la ñu bëgg a jël jox ko kaddu ngir mu andil ñu deuxième partie bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Kon nag fal yatafaddal mashkuran Seydi Mouhamadul Bachir, bismillah.
Jazakallahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dafa mel ni li ëppoon solo ci guddi gi dem na. Xanaa xëru waa kër maam Khalifa ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane rek. Waaye ku am ba am jëmmi Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ci sab jotaay, Yàlla defal la tawfiq nga teeru ko, teral ko ba xolom sedd, nga gungee ko, sa jaan wàcc na. Alaaji Ahmad, suñu bàyyi ju baax ji, yal na Yàlla sàmm la. Su kenn waxutoon benn baat, maam Khalifa Niass mii toog te mooy baay Cheikh mi xalifaam, Chérif Mouhamadul Habib toog te moo fi Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, nga def teraanga ji nga def, ñu ñaanal mbooloo mi Yàlla ñu yeeweeku ren ba déwén, am nañ chargé bu dul déchargé. Waaye fa lillahi alhamdu wa shukru, comme baaxuk maam yi la woon, baaxuk baay yi la woon, suñu wootee guddik Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, ñu tooyal xol yi ci borom Faas radiyallahu taala anhu. Ci kaw loolu, bala ma sori ci wax, ma ndokkeel borom yëf yi, ndax Alaaji Ahmad wax na ko, xaadim la, dafa am kum doon liggéeyal. Ki muy liggéeyal mooy way juróom wu tedd wii ci wetam. Man li ma sëriñ bi dee woon, heure bi xalifa bi waroon a ñëw, balaa muy waaja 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 jot ñëw na. Moom it bala maa ñëw ci yow, ci moom laa njëkkee. Heure bi ma waxoon ne ma moom la bugg a ñëw, mooy bi ma wax, balaa muy waaja waaja jot ñëw na. Lu ko indi? Cheikh Tidiane. Su yéexoon 5 minutes rek, Cheikh Tidiane a koy njëkk ci tànt bi, muy shérif bi, te loolu du mën a am mukk. Sëriñ bi jërëjëf, li yëpp sa teraanga la. Alaaji Ahmad yàgg na liggéeyal ay baayam, liggéey bu mel nii nettali nga ko ci dundu Balaaji Omar, nga dajaleel Chérif Abdul Muttalib 100 000. Alaaji Omar naw ko lool ne musta am. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Te pas-pas mosu fee dëñ. Dëgg la, am am bari utoon ca jamono booba lañ daan dajale, daanañ ko naw lool. Waaye ba mu déggee lim bu mos a dégg nag, Alaaji Omar ni mel ci Cheikh Tidiane moo waral mu wax la wax boobu. Waaye yàkk fii ka Cheikh Tidiane, mag ñii ci réew mi ñooy wax ne bu doon gane ci Sénégal, lew na ñeseen lay wàcc. Loolu mag ñee ko wax. Waaye lew na yëpp ànd nañ nangul la sa cër ci waa kër Cheikh Tidiane. Ku fi man di wàcc ci njabootu Cheikh Tidiane, yaay doon njaatigam ba ilaa yawmi diin. Loolu rek doy na la cër. Alaaji Ahmed, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla xaar la, Yàlla barkeela la sa njaboot. Ndaw mag ñi nga, waaye ndaw lu mat ndaw nga.
Ñun dee ndaw lañ ci ay at, waaye doomi mag lañ, sëtu mag lañ. Mag ñi ñooñu nettali sa loxo bu set ba tax sa baay yi wóolu la wóolu goo xam ne yombul bu ko bàyyi wóoloo doom. Yegg ak yow foo xam ne jàppee nañ la comme mbokk ci seen biir, di la doxloo ba di la doxloo seeni soxlaay baatin. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Ñu ñaan suñu borom Yàlla, liggéey boobu ngay xidmaal sa maam Xalifa, di ko jaarale ci say baay, Yàlla na ko Yàlla sàmm ba seytaane bu mu ci mën a yor loxo ba ba ngay dajeek sa maam. Ku bëgg maam Xalifa la. Nettalil na ma ci làmmiñu boppam. Man moo ma invité ci bis bi, insisté lool pour ma ñëw. Ma ne ko lu ma jàppoon danaa ko bàyyi te danaa ñëw. Waaye li tax mu invité ma, xam na ne mënumaa dolli ci bis bi dara, waaye dafa bëgg ma dollee ko. Bi ma ñëwee laa xam lu tax. Mu ne ma li tax ma am yaakaar ci bis bi, damaa gént sama maam Xalifa fii ñuy tànt tànt bi balaa bis bi ay fan yu néew. Nee na maam Xalifa di fi baagante sol baxa. Yomb na nag booy gis maam Xalifa yére bi muy sol baxa la, xaw ma lu tax, waaye loolu yomb na am ci mag ñi koy gis. Nee na maam Xalifa di baagante, mu ñëw nuyu ko, ne ko maam, mu ne ko labbayka, mu ne ko tàllalal ma sa loxo bi. Maam Xalifa tàllal loxo bi, moom mii mu mar loxo maam Xalifa bi ci gént gi. Maam Xalifa di ko xool, mu ne ko maam, ndax xam nga lu tax ma def lii? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bëgg la rek, bëgg la rek. Ta Serigne Ousmane foofu la daanelee cofeel gi, man foofu laay sof. Mbir mi yëpp bëgg la, mbir mi yëpp bëgg la. Xalifaa ko wax, xalifaa ko bind, xalifaa ko jëf, wane résultat yi. Yéena borom xam-xam yi ci ne xam-xam baax na, waaye wasiila la, du gaaya. Yéena leen ne rakkaa yu bari baax na, waaye wasiila la, du gaaya. Ak leneen ak leneen, loolu yëpp gaaya ba lan la? Nga àgg ci martabab aji bëgg ju mujj nekk mahbub inda Allahi wa rasulihi. Te martaba boobu ku ko am raw nga. Martaba bëgg li tax ki ko am nga raw. Xalifa Ñas doy na ci misaal. Yi mu am yëpp bëri na. Wilaaya geeg xam-xam bi yéem universitaires yi, yéem aarifin yi, demel demet ba mu jeex. Waaye li ko ñëpp yéemee ba gëlëmu ci moom mooy jeexam ci bëgg yonentu Yàlla Muhammad turandooram ak bëgg Seex Seydi Ahmad Tijaani. Ci bëgg googu la dem ba seeyal ci boppam, seeyal ci njabootam, am ci ñaari martaba yoo xam ne bii ab saxaaba moo ko am, amee ko ci làmmiñu yonent bi, bii taalibe Cheikh Tidiane moo ko am, amee ko ci làmmiñal Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi. Martaba boobu xam nga mooy banam Seydi Ahmadu? Al mahbubiya, martabatul mahbubiya. Martabatul mahbubiya, bala maa sori ci suñ tariqa bi, téere bi mag ñi daan jàngale njëlbéenal tariqa bi muy tolloog Axdari, muy Munyatul Murid. Fàtte naa, sëriñ bi nee na ma bi maam Xalifa di baagante, Munyatul Murid lañ doon wëy. Waaw, da ko doon jàngale. Te effectivement daf ko doon jàngale moom Baye Xalifa. Mosul toog bis bu mu joxe ul darsu ci Munyatul Murid. Xam nga lu tax?
Te ñëpp lay woo nag bu koy jàng.
Xam nga lu tax? Mu ne maam Alaaji mosu ko nangu bis bu mu joxewul darsu ci Munyatul Murid, mosul am ci dundam. Mosul ijaazaal ku jàngul Munyatul Murid moom Alaaji Abdoulaye. Moo tax boo doon wër muqaddami maam Alaaji yi duñ bari, parce que moom critères yi mu doon tànnee muqaddam ci jamonoom bariwul ku ko doon tànnee. Ma ne Munyatul Murid boobu, ki ko sharxa mooy al aariful waasil al qutubul kaamil, ki waa Maroc di tuddee Baabu Cheikh, mooy Sayyidi Arab Ibnu Saihi. Arab Ibnu Saihi, maam Alaaji moo wax ne bokk na ci ñi donn Cheikh Tidiane ci xutbaaniyaam, def ca 17 ans. Ba muy dénk maam Xalifa xilaafaam, di ko wax nañ ko denc ci zawiyaam, joxoon na ko exemple Asaihi. Ca Rabat lañ ko denc. Miknaas nag la dëkkoon, waaye yittee ko yóbbu Rabat. Borom xam-xam yi teg ci moom loxo, borom xam-xam bu muus fexe ba may ko doomam joo xam ne borom xam-xam la, ne ko charte bi mooy nga dëkk Rabat, fekk moo war a nekk xéwalu Rabat. Ginnaaw Yàlla, marocain yi bu ñu joxee gëdd Cheikh Seydi Ahmad Tidiane dëgg, Arab Ibnu Saahi moo tax. Parce que ci jamonoom niw hëyba gi meloon ak wilaaya gi ak xabul gi yéemoon na même ñu dowul jullit te réew ma, waxuma la ak jullit ñi, waxuma la ak mutasawifuun yi. Buur bi nangulee ko nu mu nangulee ut benn sëriñ. Ba bi photographie xewee yàggul, bi njëkk a dugg Maroc, sultaan bi dafa joxe ndigal Arab Ibnu Saahi na doon kiñ ciy njëkk a portale, mooy photo bii tasaaroo.
Moo tax mu am ko, du dessin, photo la. Asaaixi moomu, waa kër maam Khalifa am nañ ci moom cër bu rëy, ndax bu leen fàtte ne maam Alaaji bokk na ci ijaazaam yam jëlee woon Faas, ijaaza bu jugee ci Arabi al Muhib. Arabi bu ñaareel bi taalibe la ci Seydi Arabi ibnu Saahi, moo ko tuddee al Muhib. Maam Alaaji am na ijaazaam direct. Bu ngeen xamul Arabi al Muhib bi, mooy ka nga xam ne ba Cheikh Tidiane feeñoo Alaaji Abdoulaye Niass ca Faas, saafu anteeg moom, ne ko yaay wër nangam ak nangam, mu ne waaw, mu ne ko kaay ma yóbbu la ca kala koy jox. Mu dem ba ca barab, fekk fa jëmm ju toog, mu ne ko kii la, daal di dëpp. Barab boobu kam fa fekkoon mu toog mooy Arabil Muhib. La Cheikh Tidiane jox maam Alaaji Abdoulaye Niass yëpp ca mataalib yam doon sàkku, yam mën a wax ak yam mënta wax yëpp, ci loxol Arabi al Muhib la ko teg. Arabi al Muhib boobu ci taalibey Seydi Arabi ibnu Saahi la bokk. Kookoo xamal maam Alaaji ne ko ndax xam nga kii la fi andi? Maam Alaaji ne mu ngay gëstu naan ko kii, mu ne ko dem na, doo ko gisee, Cheikh Tidiane la. Mu moo saafu ante yow, jàpp la, andi la ci sama loxo. Maam Khalifa ne ah kay, loolu am na. Wa naala dalika yaqdaanan wa saafahahu bahrul maarifi yambuul karamati. Arabil Muhib moom, Seydi Ahmad, maa ngi nasu ijaaza bu mu ijaaza la sa maam Khalifa gannaaw maam Alaaji Abdoulaye. Waaw, gannaaw maam Alaaji Abdoulaye, man maa ngi nasu ijaaza ba bi xatti yadihi, mu ijaazaal ko maam Khalifa Niass gannaaw maam Alaaji Abdoulaye Niass. Seydi Arabi ibnu Saaih yi moom, borom Bughyatul Mustafid, dafa wax ci biir Bughya bi martaba mahbubiya bi nga xam ne moom la Seydina Ousmane daanelee waxam, tama nar cee sof li tolloog waxtu wi. Mu ne tariqatu Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu tariqatul mahbubiya. Mu ne tariqa bii ñu bokk, tariqa la boo xam ne ñi ci bokk yépp dugal nañ leen ci garaatu mahbubiya. Danaa ko firi. Mel ni dañ koo laaj lan mooy mahbubiya, mu ne wal mahbubiyatu, àgg ci garaatu mahbubiya mooy ñu boole la ci ñi nga xam ne non seulement dañoo bëgg, mais dañoo dem ba kiñ bëgg bëggal leen boppam. Mu ne darajatun, daraja la bu foor boo xam ne yalxaqu saaxibuha, borom daraja ja dañ koy yéegal. Fan lañ koy yéegal? Bil awlaadi, ci daraja ji doomi kim bëgg ba mu bëggal ko boppam am, wa durriyati, ak njaboot ga, inda man waqaat alayhi minhum min nabiyin awwaliyin kaamilin. Maanaam soo bëggee nitu Yàlla, bëgg gi dëggu, nga doon habib ba mujj doon mahbub, mooy kuñ bëggal boppam. Arab ibnu Saax mu ne loolu boo ko amee ci ab wali yu Yàlla bu mën a doon, wala nga am ko ci ab yonentu bu mën a doon, yow liñ lay fayee ci garaat boobu mooy dañ lay ilxaq. Ilxaq mooy lan? Dañ lay sélectionné, yéegal la ci doom yi kooku nga bëgg ba mu bëggal la boppam, jural boppam ak i sëtam. Mu joxe exemple, mu ne kama yushiru ila dalika, comme ni muy junjee martaba mahbubiya boobu, Mawlana Rasulillah ca waxam jam ne salmaanu minna ahlal bayti. Ah, mahbubiya mu goog. Saxaaba yi, ndax am na ku ci bëggul yonent bi? Ñoom ñëpp ko bëgg. Ndax yonent bi bañ na ci kenn? Ñoom ñëpp la bëgg. Waaye bëgg xaas gi lañ wax, mahabba xaas gi nga xam ne àgg na ci yonent bi considéré tul ko kenn ci saxaaba yi képp, waaye daf ko considéré kenn ci alul bayti, te mu ngi jógee ca Perse, ca Iran, nekkul sax arab d'origine, ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kañ la ko am? Ah, lii maye martaba boobu nag du tëdd di nelaw de. Bëgg waa ji ba waa ji gënal la sa bopp, nga seyal sa bopp ak loo xam ak koo xam ci waa ji, waa ji doon di yow. Foofu la Seydina Ousmane daanelee. Salman kañ la ko am? Keroog gazwa bi ñuy wax Xandaq, ba waa Makka bett see yonent bi ak mbooloo mu rëy pour xeex ak moom, pour fayu si ca defet ba woon Badar ak beneen ak beneen ak beneen. Yonent bi woote réunion dirigeant, waxtaan ak moom, dirigeant yi ku ne wax sa xalaat. Salman Al Farisi ñëw ne ko ñun de ca Perse, te kooku mécanicien la, bu waxee dara ci oto dañ koy gëm, parce que persiens yi xeex moom ba tey bàyyiwuñ, ñu ngi ak seen atomique, ñu ngi ak leneen ak leneen luñ dul wax. Ba Cheikh xam na leen. Salman ne ko ah, ku yeboo def ndànk ci ñoom rek. Mu ne ku weddi laajal Israël. Salman nekk sang bi, ñun ca Perse bu lii xewaan, cas bu urgent yi nii, ay jàmbaar lañ, dañuy gas ay canal yoo xam ne mooy wër dëkk bi. Autour bi dana, maanaam dana yaatoo noo xam ne fas du ko mën a jéggi, dana xóotee noo xam ne lu ko jéem a jéggi, boo tàbbee ci biir doo génnaat.
Loolu sànce la de. Moustapha sallallahu alayhi wasallam ne waaw, ah, loolu xalaat bu rafet la, nangu ko. Da daan déglu xalaatu ay saxaabaam, déglu leen fan la mahbubiya bi di feeñee. Yonent bi ne comme affaire bi dafa urgent, dañuy sase. Moo tax sase yàgg na ci diina. Indi leen nangam wala defal nangam, ku ko génnee ci diina rek xamoo sunna. Yonent bi woo saxaaba yi, par exemple Seydi Ahmad, ñu ne Seydi Ahmad ak diw ak diw ba muy 10 ci saxaaba yi, sas nañ leen 100 mètres bi na ngeen ko gas ci hauteur boo xam ne dana yaatoo 7 mètres, dana xóotee 10 mètres. 10 personnes yu ne ñu jox leen waar woowu. Salman cundum liñ jox 10 personnes moom kese moom lay def ci bis bi. Salman kese, kooku leneen la. Xoolal liggéeyu Salman al Farisi boobu ci biir saxaaba yi, lu 10 di def ci une heure de temps, moom mu def ko moom kenn ci une heure de temps. Mujj gi am na ci ñoo xam ne sax xam naa mooy mbayeen mbayeen yi fañ koo xéem ba mujj gi gasatuñ, ñu ne xam mu di ko xool. Keroog am na ku ko xool ba bët dal Salman, Salman jékki-jékki ne fàtt daanu ci suuf. Bët baaxul, Yàlla nañu ci Yàlla boole musal. Yonent bi nee na al aynu xaq, waaye saxaaba yi dañoo màndu woon. Gis nga ki la lor, ki la bëgg sax bëtam mën na la lor, waxuma laa ki la noonoo. Ñu ne mbir xew na, Salman nee na fàtt. Gis nga joxe boppam ba xaw a dee, martaba bi di door a feeñ. Yonent bi ne waaw, problème bu amul solution amut, li xew lan la? Saxaaba bu ku ragal Yàlla la, waaye xormaay tax du ñuy tudd turam. Ne ko damay bañ mbayeen mbayeen yi tam ko. Ne ko sang bi du kenn, man la. Wallahi maa gis ni muy liggéeyee ak jaloore ji, ma faan ko ba fàtt sama bopp, di ko xool ba mu ne fàtt, ma xam ne sama bët bee ko lor. Yonent bi ne solution am na, ku bët dalati lii mooy saafara bi. Ne ko raxasal say loxo, sëlmul, raxasal sa tàng, li ci sa biir tubéy comme cër, raxas ko, raxasitu ndox moomu ñu sotti ko ki bët bi dal day jug. Bañ defee noonu rek ñu sotti ko Salman, Salman dana bëri jug taxaw. Liggéey boobu nag saxaaba yi di ko nettali naan jaloo rek Salman al-Farisi. Yonent bi ne leen hee, Salmaanu minna ahlal bayt. Salman nekkatul kenn ci saxaaba yi comme yéen, waaye Salman mu ngi bokk ci alu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Lii la Arab ibnu Sahid di wax. Xoolal bëgg gi mu bëgg yonent bi ak li ko yonent bi jaral ci liggéeyal ko, ci la àggee ñu ilxaaq ko ci daraja bi nga xam ne moom la Xasan ak Xuseynu ak Fatimatu Zahra ak waa kër yonent bi am. Wali yu boo bëggee noonu yonent boo bëggee noonu ñu ilxaaq la ci ay njabootam. Moo tax wali yu bëri na doom jum juralul boppam, bëri na sut bum juralul boppam, ci ilxaaq ci martaba mahbubiya lay amee. Waaw, lii la Salman am ci yonent Yàlla Muhammad. Adduna di dox, adduna di dox, kuñ fi askanalee te yonent bi rek ci alu bayti nga bokk, ci askan woo xam ne sarix la. Boo seppee Salman, ñuy ñëw di ñëw ba agsiwaat ci Muhammad ibnu Abdullahi ibnu Amina, ki bokk ak Omar ak Aboubacar benn xabru bu mu tëdd, ki daan wax fa inna lismi bismil Mustafa shabaha miimun wa daalun wa maaha al miimu wal xaau. Maam Khalifa ne martabab Salman al Farisi man laa bëgg am ci yonentu Yàlla Muhammad. Ñu ne ko dajal la Salman dajoon. Xool leen ko ci gajj bi la feeñee jamono. Sàmm lool, teet lool, teel a jub, teel a baax, waaye góorgóorlu ci liy sabab njub. Teel a jub, teel a mbaax, rombut sa bisub ngénte yonent Yàlla Muhammad feeñu sa wayjur, mu gis ko yaqzatan, mu wax ak sa wayjur, sa wayjur jox la ko, mu xool la, defal la toqantal, dem yoonam. Hey Sidi Ahmad, bokkut ak saafaxtuhu bi yamini de. Ah, liir bu toll ci berso dana saafa wante gis gi naari gànnaar yi bind ne ci saabia wilaadaam la am, mooy bisub ngénte gi. Kooku yonent bi da koo téye, toqantal ko, def ko yi ngay defal xale bi ngay tudd, pare ci ale boo gis day am retour. Mook maam Alaaji ci gajj bi ci matt mi muy taxan di jàng, moom maam Alaaji ci gajj bi muy jàng, maam Khalifa ci ron garab. Ba mu amee 7 at la toog ci ron garab di jàng ay darsoom. Yonent Yàlla Muhammad feeñu ko yaqazatan, ne ko man maay Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Saafa anteeg moom yaddan bi yaddin, yemut ci yonent bi xëcc ko taf ko ci dënnam. Bii la nettali ci saafaxtuhu bi yamini thumma haddathani, bii mu ne fii musaamaratin wa dammani dammatan saxat biha ilali. Alaaji mu ndaw taw maam Khalifa moo nettali lii. Maam Khalifa moom moo ne darajaab Salman al Farisi ci alu bayti laa bugg am. Alu bayti reconnaître ma, ma doon kenn ci ñoom, au lieu que rek ma doon ku leen bëgg wala ku leen di xidmaal rek. Ñu ne ko jaaral ci yoon wi. Ma ne mu jaar fii, mu jaar ci 7 at mu commencé liggéeyal yonent bi ci di ko tagg. Saafaxtuhu bi yamini, xasida boobu mu ko dugal moo njëkk ci atam yooyu de. Mokkal na alquran, ah, luxal arabi yi dégg na ko ba ko yonent bi defee toqantal ga. Waaye pour xidmal yonent bi mu ngay commencé di ñaan Naan yow Yàlla jox ma wërsëg wu lew ci at yoo xam ne yu néew la, ba ma mën a dem ziyaare ji sama soppe ba yonent Yàlla Muhammad fa mu tëdd. Nan la ko waxee Seydi Ahmadou? Wahab lana karaman daadan yuballighuni diyaara hibbika qabla shaybi wal harami. Ñu ne ko defal nañ la ko. Mu sóobu ci tagg yonent bi. Mais jamono boobu dafa fekk baayam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu taala anhu. Jërëjëf Seydi Hasan, jazakallahu xayran. Dafa dund limab jàll. Jërëjëf, jërëjëf imam, jërëjëf, jërëjëf imam. Yow ñoo bokk baay. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ma ne lu tax xalifa aj fii yitteem lay wax. Dafa fekk bi muy juddu moom maam xalifa, fekk maam Alaaji fees ci leer, dund na limab jàll ci ay at, am maam xalifa. Fekk boobu maam Alaaji ci xaal boobu mu toll, maam Alaaji yonent bi rek lay xëy di ko wër. Yonent bi rek, Tijaan la, taalibeb Cheikh Tidiane la, waaye yonent bi rek lay xëy di ko wër. Ba xalifa juddu mu am loolu. Dégg ngeen wax ji. Léegi ba mu amee yonent bi moom maam Alaaji, lu ko dese? Yonent ne ko nag ma wax la, sàkku ba gis ma, bari na ñu ko am, am na ñu ko ut ba amuñ ko, waaye li ma lay wax man kenn du jëriñu ci man lu dul ci waa jële ngay dem, joxoñ ko Cheikh Tidiane. Yonent Yàlla Muhammad moo ko tegtal Cheikh Tidiane. Fa la maam Alaaji amee fanaaw ci Cheikh Tidiane. Moo tax mujj gi moom ak njabootam ak ay taalibeem yëpp daf leen sóob ci Cheikh Tidiane. Mujjoon na maam Alaaji mënatulal waxtaanal nit ñi ci diina lu dul mu lal dars. Bu dul loolu rek, bu tàmbalee rek ci Cheikh Tidiane la commencé di wax. Baye Khalifa nee na daf koo dal ba ci seen yoonu Faas wa, moom maam Alaaji muy ziyaare ji Cheikh Tidiane, ànd ak lenn ci njabootam, maam Khalifa ca la bokk. Maam Khalifa war a dem Màkk. Nee na départ nañ, xërëm ci Cheikh Tidiane tax dëkk bu mu wàcc mbooloo mi wër ko di ko ñaan wirda ak di ñaan ijaaza. Nee na maam Alaaji Cheikh Tidiane lay waxtaane ba taataar, te nee na waxtu offset la. Nee na ma sëgg ci nopp bi ne ko bay, yow sa yaram wii nanguwul ndox, te waxtu offset la, bu jant bi jéngee rek ndox mi day ñëw. Waaw, boo toppee waxtaanee Cheikh Tidiane ak ay mayam ba zawal fekk ñu fi ñu tawte, suñu yoon wi yàqu. Nee na bàyyam waxu ko dara lu dul da koo gesu. Boobu Mamad la koy wooyee. Yéen a ma xamul, waaye asamaan xam na ma, xam na sama ngànt. Wallahi ndoxam asamaan du ma laal. Li may wax inventé wu ma de, mu ngi ci Sharh Kibritul Ahmar. Maam Khalifa nee na maam Alaaji wax ko loolu rek noppi, moom it mu noppi. Nee na maam Alaaji jug départ, ànd ak ñim ànd ak dëkk bi mu bàyyeekoo, topp ko di ko gungee. Loolu mooy aadab kilifa bu bàyyeekoo ci dëkk, ndax bu rotalee dara ñu faral ko ko. Maam Alaaji génn dëkk ba rek la maam Khalifa waxoon. Xoolal ñaari wali yu dajee, kenn ku nekk loo tudd sa làmmiñ dana xam. Léegi baay ak doom wax nañ. Khalifa nee na ko bu jant bi jéngee ndox wàcc, kon faaw ndox dana wàcc. Maam Alaaji ne ko ndox du ma laal ndax asamaan xam na sama ngànt. Ñu seetaan film bi. Nee na maam Alaaji départ rek, xiin wa rëdd. Taw boo xam ne nee na gisaguñ bu ko gën a rëy. Lu ko firi? Jërëjëf waay, da ngaa bëgg Cheikh Tidiane. Lu ko waral? Lu ko waral? Nee na bi mu déparé taw ba rëdd di sotteeku, ñu naa bay taw ba suub na, mu ne lu ma waxoon? Ñoom ñëpp na tekk. Maam Khalifa nee na ñuy seen pepp ndox ya ca seen kanam, di ko gis ca seen gannaaw, di ko gis ndeyjoor, di ko gis càmmoñ. Waxuma maam Alaaji, mais ñoom sax ndox laalul leen, xet ak ndox mee leen di xeñ rek. Bañ agsee ci dëkk bi ci topp, waa dëkk bi ñoo ne barke ci ñun, ndax taw bii ñun ñi dund 50 at amul ku ci fekkee bu réyee nii. Ña ko toppoon di ko faral ay bagages am dab ko ne ko ah sëñ bi, xewal gu rëy nga ñu bàyyee, taw bi mu fi taw ñun ñu dund 50 at fekkee uñ ko. Dafa yaram wi tàng, mu ne ana Mamat? Maam Khalifa jug taxaw, mu ne ko lu ma la waxoon? Lii bi muy dem Fass la àgg gudde. Moo tax bu gaa yi naan daa demoon Fass pour mottali ji ko, ku matee nii xam nga lu ko yóbbu woon? Lakin yuharrikuhu hubbul mulaqaati, du leneen.
على كبار لكن يحركه حب الملاقات.
Wa daara cheikhiya fi faasa ala kibarin lakin yuharrikuhu hubbul mulaqaati.
وزار شيخها في فاس على كبار لكن يحركه حب الملاقات.
Bari na sëriñ bu mën a am président de la république di def tournée mbaa di tukki jaar sa néeg ziyaare la, waaye may la audience nag nga fekk ko pale mu wax ak yow ci li ko ñor ñor réew mi bariwul. Maam Alaaji audience la bëggoon, audience la bëggoon boo xam ne da koy am ak Cheikh Tidiane, am ak ko xulafaa oom ya fa jiitu, ñoom ñëpp ñu signé. Bu ñëwee mu door a mën a wax nag ana xalifatuhu saami.
Bu amul signature boobu du ko wax. Pourtant bi mu fiy nekk xalifa la woon, waaye waxu ko. Mais faaw mu dem ba ñëw. Gaa yooyu yëpp seedeel ko. Maam xalifa mu ngi ko bind, mu ngi ko bind ci Daa'il Falaa, mu ne xalifa la ci Cheikh Tidiane bi shahadatil kubaraa min ayaani sangi tariqa bi. Mu ne jamono bii maam Alaaji tolloo nii, sóob maam xalifa ci yonent bi, sóob ko ci Cheikh Tidiane. Maam xalifa ne Cheikh maye gum ma, ma jaar fi sama baay jaaroon, ne man sama toomaa la am ak affaire. Moom it di xidmaal yonent bi, bu ci xëyee gontu ci Cheikh Tidiane. Mujj gi maam Alaaji di ko gën a xiirtal ci tagg Cheikh Tidiane, ne ko ndax yonent bi ñi ko tagg bëri na, te xalima gi ma gis yow gisuma keneen ci ñu njëkk ak ñu mujj ñi, taggal ma sama sëriñ bi. Muy tagg di jox maam Alaaji, ba mujj gi maam xalifa li muy tagg Cheikh Tidiane moo ëpp li muy tagg yonent bi. Cheikh Tidiane am ci kersa, feeñu Ahmad Sukayri ju ne ko bindal ma Alaaji Mouhamad Khalifa, ne ko damay am kersa nag bu lim may woy gënee bëri li muy woy sama maam, ne ko na gën a bëri sa ay taggam ci sama maam. Ahmad Sukayri ju bind lettre bi yónnee ko maam Khalifa. Maam Khalifa ne ko samaan wa taa, aca commencé nag, commencé yooyu muy indi di indi, moo indi ba indi Hamziyatul Madih. Ma ne ci xidma boobu muy xidmaal yonent bi, bàyyi leen xel ba bis maam Alaajee ngi dund, maam Alaajee ngi dund de, nekk ci zawiyaam. Maam Khalifa defar Hamziya bii di Miratu Safa, 800 bayit et quelque à peu près, jox baayam. Maam Khalifa nag bind wéyee ko gënoon a yomb ci àdduna, waaye unwaan ko tëxoon, mooy aada boy unwaan, maanaam xasida bi nii laa koy tuddee. Ñoom Alaaji Mouhamed Zeyni moo ko doon def, wala maam Alaaji Abdoulaye Niass. Xasida bi kay mën na ko mokkal dar ko bind, mën na ko bind ci ay minutes, waaye unwaan ba fii ba weer. Moo tax maam Alaaji naan ko yaa mën a feeñal, waaye maa mën a ngénti, loo jurati jox ma ma ngénti. Nii la demee. Moo tax li mu wuy ci kanam maam Alaaji yëpp, maam Alaaji joxe tur yi ba ci xawsu bi tuddee ko al mudaffira bil xaajaati. Maam Khalifa ba mu defee ree xam vie jox maam Alaaji, maam Alaaji tuddee, ñu wëy ko ci at bu mujj ci dund maam Alaaji. Yonent Yàlla Muhammad ñëwaat, ale boo gis day am ale maam Khalifa ak yonent bi ngeen tegaloon retour ba 7 ans. Maam Alaaji nag ngeen teg maam Khalifa aller retour ba at mi mu fi war a jugee. Kii maam Khalifa jig na ko de. Ba Hamziya ñëwee, maam Alaaji mu ne dañ koy jàng ci tant ba, moom mu nekk ci baytu xalwaam, mooy pantere bi sësoo ak zawiyaam, di def dogi salaatu fatiham yooyu muy def par guddi. Ba ci yàgg nuuraan ni yéetoog yonent Yàlla Muhammad bët tant bi romb fa, ñii di xëlëf xëlëf yi di daanu, nuuraani bi ñëw ci baytu xalwa maam Alaaji. Bari na ku yooxu ne gis na yonent bi, fekk leer googu rek la gis. Mooy protocole bi, mooy jiitu yonent bi. Soo ko attanee, yonent dina la fa fekk, waaye soo ko attanul doo ko gis mukk. Am na ñoo xam ne attanuñ lu dul gis ci moom karaw, ñii ab baaraam, ñii ab yeel, ñii ab sikkiñ, waaye gis jëmmam bi yëpp bi ayni turabiyatihi, kooku ponk la koy am. Maam Alaaji mu ne ba leer gi ñëwee, taruk leer gi tax na miir yi dafa meloon ni luy xotteeku. Nee na tuuti jëmmi yonent Yàlla Muhammad ak si sayyidul wujud. Waaw, gis bi bokkut ak gis ba woon ci ngénte ak maam Khalifa de. Mu rendre ci hommage maam Alaaji Abdoulaye, ne ko gàcce ngaalaama yow, sa doom Alaaji Muhammad Khalifa, gërëm naa ko, lépp lu ma liggéeyal gërëm naa ko, li ma wëy nag tagg ma ko rafet na lool, xadara ba nangu nañ lépp, mais man personnellement bi ma ci préféré mooy Miratu Safa bii mu mujj indi. Ci biir Miratu Safa, bunt bi muy melalee sama jëmm ji ak sama jikko yi moo ma ci gën a neex. Maam Alaaji woo maam Khalifa, nettali ko. Maam Khalifa ne kon sant Yàlla jot na. Ca la indee nag alhamdulilahi boobu, rajas boobu nga xam ne moom la santee. Waaw, léegi xaaral, comme am na signature yonent Yàlla Muhammad ci ne ko gërëm naa la, lan mooy fay gi? Lan mooy fay gi? Fay gi mooy fay ak Salman al Farisi la maam Khalifa soxla. Yonent Yàlla Muhammad ne ko defal naa la ko. Billahi, maam Khalifa bind ko, moo ko wax de. Nee na su ngeen di wër sama askan, ndem ñes la woon du xotu ko, ndem leneen la woon du xotu ko. Su yonent bi amoon sant daal te amut ko, gàcce ngalaama yonent bi ba mu amul sant. Ni yonent bi sant laa sant. Ñu ne ko foo jaar ba am loolu? Mu ne ci mahbubiya laa jaar, ga Salman jaaroon ba am ko ak xitmaal ko. Bindal, mu ne inni li xubbi rasulillahi muntasibun wa nisbatul xubbi ala ma bihi nasabu. Man mii ngeen xamoon démb ñu may santale ñes, sama sant léegi bëgg yonent bi la. Nee na te nisbatul xubbi nag mooy ñu bëgg la ba yéegal la ci darajaab doom yi, ala ma bihi nasabu. Mboolem askan yi, askan woowu moo ci gën a kawe. Xam nga lu tax, Ahmadou? Hadis baa ko wax, askan yëpp ay dagg yowmal qiyama, fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaalu. Yonent mu ne ba mu des sama askan. Maam Xalifa mu ne bokk naa, inni li xubbi rasulillahi muntasibun Wa nisbatul xubbi ala ma bihi nasabu. Am na maqaamam Salman al Farisi, kooku yóbbaale saxaaba yi ko am. Mu ne ñi toppoon Cheikh Tidiane ay catégorie lañ. Am na ci ñu jàpp ci moom wirde, am ci moom ijaaza, am na ñu am wirde amuñ ijaaza, am na ñu moo am ci moom ñaan amuñ wirde, bari nañ. Waaye xam nga kan moo gën a fës ci ñoom? Ali Harazim Barrada. Njëkkul ci Cheikh nag, waaye moo njëkk. Moom première la, waaye du première. Cheikh Tidiane ki njëkk ci moom ci ay taalibeem yu jàppee ci moom, Mouhamad ibnul Mishri la tudd, mooy première taalibe boobu. Tidiane yi ñëwagul, xalwati yi moo fi nekk. Ka ca topp ad-Damrawi, moom Ali Harazim mu door a ñëw. Ñett ñii ñëpp Cheikh Tidiane jox na leen xalwati yi ñuy doxal ba yonent bi di feeñu Cheikh Tidiane di ko jox tariqaam. Mook Damrawi turandooru suñ imam bi ñoo bokk benn appartement buñ nekk, Cheikh ci néeg bi, Damrawi ci néeg bi, kii ci dog bi, kii ci dog bi, ba yonent bi wuyu si Cheikh Tidiane jox ko tariqa bi. Foofu Cheikh Tidiane jotee li ko yonent bi jox, jox ko ndigalal mu joxe ko, ak Damrawi la njëkk a jox wirdu Tidiane. Kon Damrawi muy première ci jàpp wirde wi, di deuxième ci doon taalibe Cheikh Tidiane avant tariqa Tidiane. Waaye taxawal, Ali Harazim nag gannaaw ga la ko Cheikh jox, waaye moom moo ci am chance doon xalifaab Cheikh Tidiane, moo ko njëkk am. Cheikh Tidiane moom la njëkk a def xalifa, ne ko sama dund ak sama faatu yaay sama xalifa, booy dund ak booy faatu yëpp. Moo tax ba tey jii Ali Harazim mu ngi maye wirde, ba tey jii Ali Harazim mu ngi bind ijaaza di joxe ci tariqa Tidiane. Xam nga lu tax mu tudde leen Ali Harazim? Garaat ba moo foor ba kawe ba gaañu ne garaat bi dee su ko xemam. Maam xalifa mu ne moom laa teg bët, lim xam laa bëgg te danaa ko xam. Ñu ne ko acca liggéeyal. Xalifa ak Cheikh Tidiane ca haaja shawqil fuaadi baada machibi dawru tayfin min nahwi ummi habibi. Xalifa ak Cheikh Tidiane ci waliyallah safiyallah ajibuna bi awnillah. Fa lay junjee ne li Ali Harazim am laa bëgg a am, mooy maqaama yoo xam ne may dund may faatu yëpp day continuer di wëy. Asa tati futuhaati asa arqa maqaamaati kañ bi xayaati wa mamaati. Moo tax moom it ba tey mu ngi wër di maye wird, ba tey mu ngi joxe ijaza, ba tey mu ngi xettali képp kuy xettali ko ci moom. Foo ko jëlee? Mu ne bi ustaadi bi hibbillah. Lan la Aliou Harazim am? Mahbubiya bi mu am ci yonentu Yàlla Muhammad, moom Aliou Harazim avant Cheikh Tidiane. Attention, yonentu nee na ñett, Cheikh Tidiane nee na ñett yonentu Yàlla Muhammad daf ma leen dénk ba Ibnu Arabi ad-Damrawi ak Cheikh Seydi Ali Harazim. Nee na yonent bi daf leen ko, daf ko dénk ñett ñii ba mu jaaxale ci ñoom. Dafa Seydi Ali Harazim Barrada laa soxla. Seydi Haaji Ali Harazim Barrada mi yonent bi jox ndigal Cheikh Tidiane ne ko na dajale Jawahir al Maani. Xanaa doyoon na mi Cheikh Tidiane ne ko mooy dund may faatu yaay sama xalifa, dara du jugee ci man dem ci kenn te jaarut ci yow, dara du jugee ci kenn ñëw ci man te jaarut ci man, may dund ak may faatu. Maqaama la. Te xoola, yaay sama xalifa, te moo njëkk a faatoo Cheikh Tidiane 12 ans, bàyyi fi Mouhamadul Mishri, ñu teg ci 6 ans Mouhamadul Mishri faatu, ñu tegaat ci 6 ans Cheikh Tidiane door a faatu. Kenn xamul Cheikh lu mu doon. Xilaafa haaruniya lañ ko joxoon. Comme maam xalifa dafa doon Ali Harazim Barrada, moo tax moom it maam alaaji ijaazaal na ko, xilaafaal ko, wutal ko ci xilaafaam di dund. Dañuy wax 10 at, 13 at, 13 at la ko xalifaal, door fay jógee bàyyi ko fi. Boobu nag ci xilaafa haaruniya la doon dund. Maam xalifa ak liggéeyal Cheikh Tidiane, lan la Aliou Harazim am? Yonent bi xëy bis ne Cheikh Tidiane: Ali Harazim, maa ngi lay xibaar ne ahbabtuhu mahabbatan tafuuqu mahabbatal awlaadi. Sa taalibe bi di Ali Harazim, man sa maam yonent bi bëgg naa ko mbëggeel goo xam ne kawee na bëgg gi mu bëgg sama doom bi. Ali Harazim du shérif, Ad-Damrawi shérif la, Mahamadul Ghali shérif la, Seydi Tayyib As-Sufyaani shérif la, waaye Seydi Ali Harazim du shérif ci askan, comme Salman Al Farisi du shérif ci askan, waaye ci xidmal Cheikh Tidiane nag ci la amee. Yonent bi ne ko moom bëgg gi ma ko bëgg sax far kawe na bëgg gi ma bëgg samay doom. Cheikh Tidiane nettali loolu. Maam Khalifa ne Aliou Harazim moom laa bëgg a am martabaam. Martabaam mooy lan? Yonent bi bëgg nu kawee nu mu bëggee doomam yi, boole ko martabaam beneen waliyu bu ñu bëri xamul ci tariqa bi, muy Seydi Musaggam. Seydi Musaggam ci xalifaay Cheikh Tidiane la bokk. Su koy rëju tarjamaal na ko ci Rafu Niqaab ci juz'u thani. Moo amaat maqaama bi Salman amoon ci yonent bi. Lu daloon yonent bi ci saxaabaam yi dal na Cheikh Tidiane ci biir ay taalibeem. Ni yonent bi def ak Salman al Farisi, Cheikh Tidiane def na ko benn taalibeem, benn comme yonent bi, mooy Seydi Musaggam. Waaw, Seydi Musaggam dafa bëgg Cheikh Tidiane yi ca Sahara ba la jógee dig waa kaw ñëw ci Cheikh Tidiane, jaayanteeg moom, jébbal ko boppam, nekk ak moom ci këram, di ko xitmaal, Waaye nag Yàlla da ko mayoon mu mën a wéy lool ci fànnul malxuun, mu ca daan tagg Cheikh Tidiane, muy buntu bi Baye Khalifa jaar rek, di ko tagg tagg yu rafet ci fànnul malxuun. Bokkut ak nag ñun ni ñoom Baye Khalifa di peese wéy nii. Wëya di rafet muy tagg Cheikh, wëya di rafet muy tagg Cheikh, ba bis mu am ngërëmal Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane war ko yeewi, defal ko cérémonie officielle. Cheikh a fonk taalibeem, taalibe Cheikh Tidiane yëpp dajee, mu jox ko ndigal xasida yam doon bàgg Cheikh Tidiane, moom Seydi mu saggam Albabili, mu war koo bàq ci kanam Cheikh Tidiane. Ba ca gënoon a fës matlaa ba, xam nga lan la woon? Baadama ana garib arani Cheikh Ahmada Baba. Gannaaw boo xamee ne benn doxandéem laa woon bu tumuranke, gisuma ndey, gisuma baay, gisuma famille, Ahmadu Tidiane yi sëriñ bu mag bi moo ma jël def ma may doomam, moo ma wan lan mooy baay. Ndeysaan, bàkk ko, bàkk ko, Cheikh Tidiane yaram wi daw. Cheikh ne ko bul waxati baadama ana garib, mooy gannaaw ba mu tumuranke, bul waxati loolu, waxal ne wallahi ma ana garib, waatal ne bis ni ki tey tumuranke tuma. Lu tax tumuranke too? Cheikh Tidiane ne ko fa ana abuka xaqan, yow yaa wax nit ñëpp di dégg ne araani Cheikhu Ahmada Baba, ci Cheikh Tidiane laa gisee sama baay. Mu ne ko maa ngi lay waatal ne bis ni ki tey maay sa baay xaqan. Yemu ci de, mu ne ko fa anta min jumlatil iyaali, yow yaa ngi bokk ci sama njabootu bopp, maay sa baay xaqan. Lii la yonent bi defal Salman di. Maam Khalifa mu ne maqaamu boobu laa soxla man it. Mu jaar fii mooy fii may wax, di jaar fii may wax, di jaar fii may wax, ba maam Alaaji dem bàyyi ko fi. 1921, 1922, maam Khalifa Niass dem Dakar, dal Tëngéej, ne aw ma yitte bu dul dajale fi matériel bu ma defaree sama xabru baay bi, bugguma asamaan si taw ci kawam. Diiran boobu mu nekk foofu ci Tëngéej, boole ko xidmal Cheikh Tidiane ak yonent bi, Cheikh Tidiane feeñu ko, ne ko yéegal naa la ci samay doomi bopp, sa njaboot yëpp yéegal naa leen ci samay njaboot. Bii sax moom mu saggam amu ko woon. Yéegal naa la ci samay doomi bopp. Pour ngeen dégg lu tax shérif yi bu ñëwee fii ñuy wax dañoo fii lañ dëkk. Pour ngeen dégg lu tax Chérif Mouhamadul Habib wax, mooy papa yi ñoom Chérif Abdul Moutalib, waxoon leen ne sama kilifa ya ca Aynu Maadi sax buñ ma seet see bëccëg fekk may dallu, bu ma kenn yee, parce que boobu mooy heure am, bu dul heure boobu du noppalu, te boo ko yeeyee rek mu tàqalikoog sagoom, ndax fa muy ne. Mu ne ba mu des kenn, muy Alxaaji Mouhamad Khalifa al Kawlaxi, kooku waxtu wum ñëw na ngeen ma yee. Su daan ànd ak njabootam di def tournée, Chérif Omar moo ko nettali, nee na buñ jubaan Kawlax jëm si ci Khalifa Niass wala ci àll bi, dëkk boo xam ne taalibe Khalifa fay nekk, day wax ne ñu ngi jëm suñ kër, jëmatuñ ci suñuy taalibe. Xattal aan loolu la ñuy wax. Waaw, fan la maam Khalifa amee loolu? Dakar. Mu liggéey fa xasida bu rafet, taiya bii ngeen di gis nii, ilallahi nashku da damana wa ahlahu li maylihim amma ata fi shariat, difaa ci tasawuf, défense ci turaasu baayam, puisque boobu xamoon na ne ay yëngu-yëngu dana am, mu anticiper solution njëkk problème. Yàlla ne ko déedéet, fa problème am solution door a am. Ba liggéey boobu paree la ko Cheikh Tidiane wax lii, maam Khalifa bind ko ci biir taiya boobu la ko bind. Billahi wallahi tallahi. Khalifa ne Cheikh Tidiane, comme wax nga ma ko, sañ naa ko bind. Iyaaliya ya cheikhi iyaaluka jumlatan, yaa ma ko wax, sañ naa ko bind. Cheikh ne ko maa ko wax. Mu ne ko kon nag fala tatrukanna lil aadi al xabisati. Sama njaboot man Khalifa, iyaal al awlaad wa dhurriya al ahbaab yi nga xam ne àgg nañ ci martaba mahbubiya, iyaalu ko mooy sa njabootu bopp. Cheikh, yow sama sëriñ bi, yaa ma ko wax. Cheikh ne ko d'accord. Mu ne ko kon nag am nga sas, bu ma bàyyee noon yi, comme sama njaboot ñooy sa njaboot, yow Yàlla dalaa nattoo kasratul aada, xam naa ne faaw ma donnu cër boobu ci yow, maag sama njaboot bari noonu, waaye bu aduna dox ba noon yi mën a fay sama liggéey, du fay ba ilaa yawmi diini. Fala tatrukanna lil aadi al xabithati. Bam jaaree fi si ndax man mbaa du waxtu bi dafa jeex. Waa léegi kon ma résumé ci 5 minutes rek, ngeen baal ma. Xam nga ci martaba mahbubiya laa doon wax. Ma ne Xalifa, jërëjëf waay sëñ Malick, Xalifa Ñas dafa jaar fii ak yonent bi ba am martaba mahbubiya. Wax naa fi mu ko bind, du waxu mbedd de. Li ma wax kum neex nga bind ko ci sa livre doctorat wala sa magistère, ndax dañ ko yaxal. Ma dem am ko ci Cheikh Tidiane, bind ko. Waaw, léegi mu des nag Xalifa wane yoon wi. Xalifa wane yoon wi, mu ne yoon wi maa ngi leen koy wax, du rakkaa yu bari, du téere yu bari, cofeel gu sell la gu ànd ak nangoo xitmal ki nga bëgg. Boo soxlaa xam mu jox la, boo soxlaa wërsëg mu jox la, jox la garaat boo mënta amee ci jaamu Yàlla, mooy yéegal la ci mahbubiya.
Ñu ne ko fan la ñuy jaar? Mu ne bëgg aalu bayti rasulillahi ba jeex ci ñoom takk. Bindal, bàyyil xel ba muy raddu Ibnu Mayaba. Li lay wan ne mooy défenseur bi. Ku jug rek Khalifa Niass moo lay tër ci noon yi. Khalifa Baye Ahmadou lan la wax ci njëlbéen ga? Ba mu tuddee aalu bayti rasulillahi ñi nga xam ne Cheikh Tidiane ca la bokk, lan la wax? Man kaana xubbuhum asaasa diini wa bugduhum kufrun bi gayri maay. Ñii may défendre ñoo mat a défendre waa kër Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Lu tax? Mu ne bëgg leen mooy fondement wu diina, waaye bañ leen sikk sàkk nekkul ci ne kéeféer la goo xam ne benn weerante amul ca. Alu bayti rasulillahi da nga leen di bëgg ba jeex ci ñoom takk, doon jullit piir, nga cof leen yàqule, nga bañ leen dib yéeféer. Waaw, foofu sax dafa xaw a sedd. Maam Khalifa dem tuuti ci faiya ba ca Kibritul Ahmar, ne yéen ñii ŋàññi sama waa ji Cheikh Tidiane, xanaa da ngeen a fàtte ne deretu Rasulillahi la, ci alu bayti la bokk? Xanaa da ngeen a fàtte ne waliyub Yàlla la? Gaa yi ne tekki na ko jox ñu firnde bi ci ne alu bayti la bokk. Mu tudd maam ya ba ca yonent Yàlla Muhammad. Antal wali yubnul wali ibnil wali ibnil wali ibnil wali amaani. Soo ko toppee temps bi jeex di mu ne hatta intahat tilkal wilayatu wal ula li janabi xatmi ambiyal adnaani. Kon bokk na ci alu bayti, mais am na beneen baatin sax. Maasug Seydou Ousmane gi ñoo may pikir ci loolu nag, ñoom dañoo bëgg chiffre. Am na beneen baatin bu gën a leeral ne Cheikh Tidiane nekkul alu bayti ci ne. Jërëjëf, radiyallahu taala anhu, jërëjëf ca Yàlla. Xoolal adabu suufiyanke yi, man la bugg a jox, waaye kii mooy sëriñam, mu jox ko, mu jox ma, waaye Yàlla na la Yàlla jox te bul jeexalati. Ma ne firndéeb Cheikh Tidiane ci alu bayti la bokk, du liste bu ñuy tudd ay maamam ba mu àgg. Fekk na ko fi, nee na sukkandiku uwuma ci ba gis yonent bi yàq zatan ne ko ñu ngi may askanee ci yow, tudd ko liste bi ndax wér na. Yonent bi ne ko anta waladi xaqan ba muy ñetti yoon, ne ko antal xasan yi, ci sama doom Xasan nga jaar ba doon sama sët. Doyut de, mais ndeke turu alu bayti moo firi ne buñ ne alu bayti pire Cheikh Tidiane la. Alu bayti xaqiqa bi Cheikh Tidiane la. Maanaam alu bayti bu dee benn chaise la, Cheikh Tidiane ca toog, ña ca bokk yëpp ñu ngi ci biiram. Ana lu ko firi? Mooy tur wiñ ko dëppee, Ahmadu Tidiane. Yéen ñiy chiffre, bu ngeen ko déchiffré 548 la. Nga bind alu baytin nabii huwa, wala nga njëkkee huwa, ne huwa moom ki may junji, ñu ne ah, nga ne alu baytin nabii, chiffré leen ko nii ma ko waxee, huwa alu baytin nabii, huwa 11 la. Alu ñaari alif moo fa nekk, biñ maas fatxa ak bi ko xëcc ak lam, kon 32 la. Bayti 412 la. Annabiyu alif ak lam gi 31, nuun gi 50, baa gi 2, yaa gi 10. Lii yëpp boo ko boolante 548 lay tolloo. Alu bayti nabi moo jàpp turu Ahmadu Tidiane. Kon Cheikh Tidiane bu bokkul ci alu bayti, kan moo ciy bokk? Maam Khalifa ne lu ngeen xam ci ku ŋaññi ab jullit, lu ko Yàlla tëkkoo safara. Waaw, lu ngeen xam ku bokk ci deretu yonent Yàlla Muhammad, benn waay ju ŋàññi ko. Maam Khalifa mu ne ku ŋàññi sama seex, sama sëriñ Cheikh Tidiane, aw ma ci complexe, maa ngi waat ci Yàlla ne bala ngaa dee sama borom dana rekki sa iman, mujj gu ñaaw ngay am. Man sabba cheikhi walam yatub yamuutu ala kufrin, kada sabbu sahbi cheikhi id sharafu. Ku ŋàññi sama sëriñ Cheikh Tidiane mbaa nga ŋàññi taalibe mi, man Khalifa maa ngi waat ne ci kéeféer ngay dee, bala ngaa dee Yàlla rekki sa iman. Ñu ne ko lu tax? Mu ne id sharafu, puisque ñoom dañ leen a yéegal, ñoom taalibe Cheikh Tidiane yëpp, ci martabab sharaf, mooy mahbubiye boobu yéegal leen ci alu bayti rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wax bi mu wax nag moo rëy. Ba mu waxee bayit bi mu ne Khalifa moo am fit. Benn universitaire moom nag woy lay jàng, woy pas sax ay tasawuf, mais woy. Ma ne ko demal ci Kibrit Ahmar, mu wër ko ba am ko, di liir, di liir, di jàng, di jàng, di jàngaat. Matul 2 semaine mu ooma ne ma liir naa téere bi, waxuma côté balaaxa bi, kooku moom raw na ñëpp, d'accord. Mu ne ma wàllu pas-pas bi sax dinaa ko comprendre puisque ku bëgg la. Mu ne mais ci faiya dama caa am gag-gag boo xam ne nag sëñ bi bu ngeen ko layut danañ bind dal ci kaw waa ji. Ma ne ah, bind dal ci kaw waa ji tañ na fi. Mu ne ma waaw, bu ngeen ko layut, qul haatu burhanakum.
Ma ne ko bayit bi ban la rek mu tàmbalee fii. Xam nga man sabba gi moom am na ci référence ci sunna. Maam Khalifa def cee teg ne lal xajju yanfau man aadaahu yuhlikuhu awil jihaadu anil islaami muttasifu. Ki noonoo Cheikh Tidiane mbaa di ko ŋañ, bu ajee Màkk du ci jëlee tus. Jihaad mi gën a fort ci diina, bu ko defee du ci jëlee tus. Bu saraxee du ci jëlee tus. Bu julee du ci jëlee tus, parce que yàqule na balaa dee weddi Yàlla. Mu ne ma wax ji lu ko lay ci Quran ak sunna? Ma ne ko waaw, bismillah. Ndax nangu nga ma nangu ne Cheikh Tidiane mi mu wax ci moom lii ci waa kër yonent bi la bokk? Mu ne boobu moom leer na, seede yaa ngi fi. Ma ne ko ndax nangu nga ne waliyu nga? Mu ne taalib yi yëpp gëm nañ ko. Ma ne ko yemuñ ci gëm ko de, xalifa nee na bu ko doxut waliyu yoo xamut. Wilayatu Cheikh Tidiane al afdali in lam takun fa laysa lillahi wali. Waaw, ñaar lañ soxla: nga nangu ne Cheikh waliyu la, nga nangu ne ci alu bayti la bokk. Ñëwal ci Alquran. Yàlla mu ne yonent bi waxal ne yiw wi ma leen andil mooy l'islam bi, laajuma ci fay budul ngeen bëggal ma sama waa kër. Qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba, mooy signature bi. Yow nga bañ waa kër yonent bi, yemoo ca di leen ŋaññi. Ndax bokk nga ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax bokk nga ci ñi ñu mën a tuddee jullit ñi? Déedéet. Loolu ayab Alquran la de. Ñaari xadis firi ko. Xadisu Buxaari yi, nangu nga ne Cheikh Tidiane waliyu la, d'accord. Même boo dàqoon ci askanu yonent bi la bokk, waaye nangu nga ne waliyu la, d'accord. Yonent nee na man aada li waliyan, xadisul qudsi la nag, dafa nettali waxu Yàlla. Yàllaa ne man aada li waliyan, ku noonoo sama waliyu, faqad aadantuhu bil harb, déclaré naa ko guerre. Ku Yàlla déclaré guerre dana dee ci l'islam. Ndax julli dana ko jëriñ? Ndax woor dana ko jëriñ? Ndax aj Maaka dana ko jëriñ? Kon booy saxal wilaaya ak Cheikh Tidiane rek, hadis bi moo la maam Khalifa wéy ci bayit bi na al xajju yanfau man aadaahu yuhlikuhu awil jihaadu anil islami muntasifu. Man aada li waliyan moo ko lay. Waaye des na ne bu fekkente ne pare nga ci côté doon waliyu, ñëwaatal ci biir alu bayti. Boobu nag mooy firndewu man kaana xubbuhum asaasa diine wa bughduhum kufrun bi gayri naw bi gayri may ne. Xadis bi xaw na gudd tuuti, mais ci fin bi yonent bi da doon wax ak ñi gëm te bokk ci askanam, di leen wax seeni may ak seeni jaloore. Mu ngi ci Mustadrak bu Imaamul Xaakim ak téere xadis yu bëri. Ba ca fin wu xadis ba yonent bi mu ne falaw anna rajulan saffana bayna rukni wal maqaami fa salla wa saama thumma maata wa huwa mubghidun li ali bayti Muhammad daxala annaar. Yonent mu ne bu amoon benn waay boo xam ne dafa sax dakk ci diggante Xajarul Aswad ak maqaamu Ibrahim, barab boo jaamoo Yàlla bu mu mën a doon nga jullil fa Yàllaa ko ko gënal. Barab boo jullee jàkkaa ca gën, jàkka yëpp Masjidul Haram a ca gën, Masjidul Haram yëpp diggante bi moo ci gën. Yonent bi nee na fi barab bi gën mooy diggante maqaamu Ibrahim ak Xajarul Aswad. Ku fa saxoon di julli bëccëg, di julli di woor, di julli di woor, di julli di woor ba faatu, dekki bis penc fekk ëmbaloon na aalu bayti ci xolam mbañeel, yonent bi mu ne ko safara la jëm. Hadis bi li mu wax, mbokk yi, mooy jaamu Yàlla goo mën a defal Yàlla, boo bañee kenn ci aalu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam doo ko jëriñoo. Kenn koo bañ ci aalu bayti doo deyaale iman. Lii hadis la, mu ngi ci Mustadrak bi Imaamul Hakim, dafay fekk Sahih Bukhari ak Sahih Muslim. Mu ne ñoom ñaar kat peeguñ sunna, liñ xam andi nañ ko, waaye bàyyi nañ fi ay critères ne ci la ñuy wéralee hadis. Nee na ma topp critères yooyu, hadis yi ñu gisul ma gis ko, natt ko ci nattuwaay yooyu ba mu jekk, ma wéral ko. Kooku mooy Mustadrak. Kon bu Sahih Bukhari ak Sahih Muslim jàlle rek moo ci topp. Hadis bi mu ngi fa. Yonent ne walaw anna rajulan saffana bayna rukni wal maqam fa salla wa saama thumma maata wa huwa mubghidun li ali bayti daxala annaar. Kon man kaana xubbuhum asaasa diini wa bughduhum kufr. Te Cheikh Tidiane saxal nga ne ci alu bayti, te yonent bi neen ku bokk ci alu bayti ku ko bañ dem safara. Kon ku bañ Cheikh Tidiane noonoo ko ba di ko ŋàññi, fu mu jëm? Julli du ko jëriñ, woor du ko jëriñ. Ma ne xalifa bëggul Cheikh Tidiane dof ci moom rek di wax lu sharia di bañ amut. Te bayit bii la wax ne kibrit yëpp bii la ci gis ne moo ci danger, parce que bii daal bu ko wahaaba yi tegee bët moom, waxuma xalifa waaye waa Sénégal yëpp moom safara lañ leen jëmee. Ma ne ko kanaa kon yonent bi lañ fay ànd ak, parce que maam xalifa waxut lu dul waxi yonent Yàlla Muhammad, maam xalifa waxut lu dul waxi Alquranul Karim. Léegi nag bëgg gii nga xam ne moom ci la jaar ba am lii la ñu wax ne xoolal lu mën a xew seen diggante alu bayti na normal, lu mën a xew. Gis nga alu bayti Rasulullah, attention, nañ def dànk ci ñoom. Dafa am lu Cheikh Tidiane wax ci Ifada al Ahmadiyya, mu ne yonent bi moo ko xamal ne ko alu bayti ñi ci bokk Yàlla nattu leen ñu mel ni Mouhamadul Bachir Cissé ci ñemee njubadi ak bàkkaar, ñu leen di tuddee usaatu alil bayti. Cheikh Tidiane nee na yonent bi nee na ko ñooñu maqaamam ahlu badar lañ leen jox. Ahlu badar mooy ñan? Ah, ay jullit lañ di gëm yonent bi, ànd ak moom ci xare 313. Yàlla ne yonent bi waxal ma leen ne mënatuñoo def lu leen yóbbu safara. Am na ku ca bokkoon, gannaaw ga jàpp nañ ko muy naan sàngara ay yoon, ñu caw ko, mujj gi am ci saaba yi ñu naan ko cippiri di ko bugg a xas. Yonent bi ne la attention, ci waa Badar la bokkoon. Xoolal cooba rek Yàlla la, kooku mooy daairatul fadli. Al iqaab wa thawaab lii yooyu tënkatu la. Yow kay yaay xeres, yaay xam jom jombu te bañ a naagu, waaye tënkatu la. Yii du ay affaire ay xaqiqa yu xóot, alquran la, sunna la. Lu tax yonent bi dencut lool? Képp ku teewoon Badar, yonent bi jox na la information bi. Yàlla nee na yéen ñi teewoon Badar, gërëm na leen, mënatu leen a def ci kaw suuf lu leen yóbbu safara. Waaw, te kal ahlu Badar ñoo amoon loolu. Cheikh Tidiane mu ne ñi jubadi ci ahlu bayti rasulillahi, maqaamam ahlu Badar lañ leen yéegal. Waaw, Yàlla dana may yonent bi loolu ci ay saabaam, kañ ko ko ci ay doomam? Sëriñ bi man ta nekk. Moo tax wax na ko Fatima sama yaay bis, ne ko Fatima, ndax xam nga lu tax ñu jox la tur wi? Fatima ne ko déedéet. Mu ne ko yow ak koo jur ak képp ku leen bëgg, dañ koo feral ci safara ni ñuy feralee liir ci am soow. Yonent bi mooy wax Cheikh, Cheikh di ñu nettali, mu ngi ci Ifadatul Ahmadiya, mu ne amaa nag ñi jub ci ahlu bayti, ka ca gën a juba Cheikh, wa attaqaahum wa azkaahum wa adnaahum wa awfaahum wa araahum bi ahdillah. Wa kayfa Cheikh Tidiane mu ne ñi ci jub nag, yonent bi nee na ko ñooñu moom mënuñoo am kenn ci sama xeet bi. Moo tax waliyu bi Yàlla bu demee ba ci njollaxtanu xutbaaniya, bu deretu yonent bi Yàlla Muhammad ñëwee, mu wàcc ab séesam jox Cheikh Tidiane. Mi leen xamoon da leen xormaaloon ba bu toogoon di wirde, ku bokk ci deretu yonent bi romb, même boo bokkul ci tariqaam, day jóg taxaw ñakkeet doo ko toogaat. Mujj gi Faas, ku ne man samay maam shérif lañ, waa Faas dañ naan la ah, wóolu nga li ngay wax? Nga ne waaw. Ñu naan la rombal Cheikh xool, bu jugul rek doo shérif. Shérif yi ko bëgg tey ay taalibeem, buñ ko nuyuwaan foon loxoom ka am saalu Seydi Tayyib Sufyaan yi, buñ ko buggee def Cheikh day bañ, puisque mu ne yéen deretu Rasulullahi ngeen. Kii moo xam gaaña, puisque dafa bokk ci ñoom. Cheikh Abdou radiyallahu taala anhu, sama maam, Yàlla na ma ko Yàlla fayal, moo ne ma woon Bachir, fekk ñuy waxtaanee ci gars yi di contrôler yi ak di leen xas, mu ne ma kuréel goo xam ne ka leen jiite moo leen gën a wekk, foo gis ku leen ñeme bokkul ci ñoom. Gang boo xam ne chef de bande bi sax da leen a ragal, ku leen ñeme doo bandi. Kuréel googu mooy waliyu yi. Xut bu jamono moo gën a wekk waliyu yi ndaw yi ci kaw suuf. Kon ku ñeme waliyu yi rek bokkoo ci waliyu yi, waxuma laak di ko xas. Ma daaneel, ku leen ñeme rek bokkoo ci ñoom. Cheikh Tidiane, gars yi pour ñu xam ne shérif lañ, du nangu nga fóot nga fóon loxoom, soo ko rombee day jug taxaw. Say tey nag mu ne dafa bëgg lool ci Cheikh te mënu koo am, day bàyyi ba Cheikh Tidiane di waxtaan ba xaw a tàng, nga xam ne jàpp ne ne xel maa nga feneen, mu gaaw fóon loxo bi. Su ko defee bu Cheikh dellu siwaatee danaan ko da nga ma jox sa loxo bi yow it far force ma fóon ko. Kenn ku bokk ci alu bayti mosoo fóon loxol Cheikh Tidiane te fóonul sa loxo, te mooy sa sëriñ, moo lay tëbb di tëbb say maam. Xam nga lu tax? Dafa bokk ci ñoom. Moo tax ma ne alu bayti rasulaay nañ def attention ci ñoom, même buñ ci dajee ak ku jubadi ba mel ni man. Xam ngeen ñooñ lan lañ ci ñun? Jama. Sëñ Abbas da ko wax benn doomam, mooy xalifaam tey, Seydi Cheikh Tidiane Sall, mu ne dafa am ganuk shérif gu ko gane si. Amaana sax bokkul ci waa kër Cheikh Tidiane, waaye shérif la rek. Sëriñ bi boole koog moom mu koy teral. Naar ak shérif bokkuñ, shérif la, mën nga doon shérif doon nit ku ñuul. Waaw, nee na mais mu gis jikko yu xaw a zaahiree ci shérif bi. Affaire bi xam nga doomi nitu Yàlla bu mel ni sëñ Abbas ak ni mu taree ci diina, loolu déranger ko, mu muñ ko muñ, mënu ko muñ, mais sañu ta wax. Mu ñëw ci baayam ne ko ah, man daal gan gi daal shérif la de, waaye moom daal. Nee na sëñ Abbas ne ko ah Cheikh, mu ne ko ñooñ jamaa lañ ci ñun, sab jamaa bu tilimee nooy def? Mu ne xanaa fomp ba mu set te denc. Mu ne ko mu ngoog. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Barakallahu fiik. Defe naa ne waxoon nañ ko ci muqaddima bi, na ku wax feeñ, ku wax ñu xam yow la kan. Bi mu waxee rek, ñun ñëpp bokk nañu xam ne tabaarakallahu li ñu mosoon ci Seydi Ousmane ba mu tondi ñu loolu, bi nga ñëwee itam complété ñu ko.